Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye, gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye TV.
Aouzu billahi min asheytaan rajim.
Maa ngi jégalu de sang bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala haadi al amin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin, wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin, wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi din. Wa radiyallahu an cheikhina Ahmad al Xadim wa nafaana bi barakaatihi, amin. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi fi daje, di bokki taalibe, di bokki jegeñaale, di xarit, di wëllëre, di am di jàmm, Cheikh Mouhamadul Amin Baara moom sëñ Daam Xari, te Yàlla dogal tey mu toog wuutu way juróom ya, toog toogaay jataayu sëñ Masamba mi, ànd ak nu nekk fii ci jataay bi. Nee na mi ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ne ci turam ak santam, di leen gërëm, di am mbégte lool ci seen jataay bi nga xam ne dara taxul ngeen def ko lu may fàttali ko mag ña, seen taxawaayu rafet yooyu nga xam ne amoon nañ ko ci lislaam, amoon ko ci taalibe, amoon ko ci bokk. Ngeen jël ca ñaar tey, kenn ci njabootu sëñ Masamba Oumy ak kenn ci taalibe yu mag yi. Nee na loolu mi ngi leen ci sant bu baax, di leen gërëm, yéen waa daayira Tawfekh, yéen ñi nga xam ne yéen a taxawal lii, jublu leen ci dara lu may soññee ak fàttali, ndax doomu aadama sunu boroom da ko mooñaale ak fàtte. Moo taxoon boroom bi wax ne nañuy fàttali, bu fekkee fàttali am na njariñ. Kon bu ñu indiwaatee mag ñooñu di fàttali seen dund yu barkeel yooyee, dana fàttali mag ña ko fekkee woon, waaye dana jàngal ndaw ñi. Sëñ Mbay Jax dafay wax ne man bul wax ne bala maa waxtaane mbër ya di mbër, ngir kenn du judd di mbër, wax jaa ngi ni xamal kuy ruuja kay bay dafay waxtaane dagg yu rëy, ngir dagg yoo yële ñoo koy soññ koy sawar. Kon murit bii doo soobu ñu di la indil mag ñi di la waxtaane seen pas-pas yi ñu amoon ci diine, amoon ko ci taalibe, rafetaloon bokk ga, loolu dana doon ndimbal lool ci yow. Loolu moo waral ngeen organiser lii, defe ko fii, kenn ci taalibe yi sëñ Daam Xari yi doon ko ci ràññee ko. Gannaaw loolu it mbokk yi jaar nañ wax nañ sëriñ Daam ab taxawaayam ak li mu doonoon. Ginnaaw bi ko sunu boroom tànnalee wajur yu sell, muy sëñ Masamba Oumy ak soxna Xari Asan. Sëñ Masamba Oumy way juróom mooy sëñ Mouhamadou Ndiaye. Sëñ Mouhamadou Ndiaye way juróom mooy Makodda Jaara. Makodda Jaara bokk ci seti Sayar Maram Cooy mi nga xam ne moo sañ Njara Sayar. Makodda Jaara bokk ci doomi Sayar Maram Cooy mi nga xam ne moo sañ Njara Sayar. Makodda Jaara ak Njaay Fatma Jaara ñoo bokk ndey ak baay. Makodda Jaara moo jur sëñ Mouhamadou Ndiaye, mu jur sëñ Masamba Oumy. Njaay Fatma Jaara moo jur sëñ Daaru Asan, moo jur sëñ Mor Ndiaye, moo jur sëñ Daaru Asan. Kon sëñ Masamba Oumy ak sëñ Daaru Asan seen yaari maam yi ñoo bokk ndey ak baay. Lu jiitu muy ànd ak moom ci pas-pas, noonu lañ bokk. Waaye li am solo dëgg la, ak bokk aw askan lu baax la, ndax Cheikhuna Cheikh Ahmadul Xadim wax na yonent bi ne ko: xadistu bi min xiyaarin ma ata ahadun minhum bi ma yuxjilul ashara wal uzama. La ngeen xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sunu borom da koo tànn ci biir tànneefi tànneef, ñuy askan wu baax wu sell woo nga xam ne kenn mësu cee def luñ naan dog, kenn mësu cee andi luy rusloo bokk yi wala xeet yi.
Yonente bi noonu la ko Yàlla tànnee. Bi mu ko naree yónni, mar koo def muy ngën ji mbindéef, ci askan woowu la ko jaarale. Kon askan lu am solo la, waaye li muy am am solo nag, jukka moo ko ëpp solo. Ndax ci Ahmadul Xadim, c'est borom bi tabaraka wa taala, bi muy tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, tëggu nga tëgg ko ci Adnaan, tëgg ko ci Xuraysh, tëgg ko ci aw askanam, waaye daf koo tagg ci jukko, jukko ci rafet, jukko yu kawe. Wa innaka la ala xuliqin azimin la ko wax. Néew ko yaa gën maam, néew ko yaa gën bàyyi, dafa ne ko yaa gën jukko ku Yàlla bind. Kon jukko mooy li am solo. Ku baax Cheikhuna Cheikh Ahmadul Xadim, buñ ko mosaa nuyoo leen nit, du ne ana ko jur, ana ko yar lay wax, ana ko ko yar. Yar nag mooy indi jukko ji, mooy indi makaarimul axlaaq. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne: adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, Yàlla moo ma yar te rafetal sama yar. Loolu moo waral mu kawe lool ci jukka, mu kawe lool ci jukka, nga xam ne jukkaam kenn àggu ci. Sëñ Tuubaa Seexul Xadiim it loolu la bëggoon ci doomu aadama, loolu la bëggoon ci jullit, jukko yu kawe yu baax. Moo tax ku mosaa ñëw rek ne diw mii, mu ne diw ku ko yar, ndax daana wax ne kër gi de, ku yóbbu yar bi yóbbu nga lépp, waaye ku fi bàyyi yar bi yóbboo dara. Loolu moo waraloon mag ñi seen doom ji ñu mësaa am, faaw am fañ ko jaarale, waajal ko ngir ëllëg waxtu woo demee ba nga xam ne war naa taxawe mat sëkk lim doon. Loolu moo waral sëñ Masamba mi jëloon sëñ Daam Xari jébbal ko Cheikh Mouhamadul Moustapha, mu jàngal ko, tarbiya ko. Loolu moo waral sëñ Daam yor yarab Cheikh Mouhamadul Moustapha, te loolu kilifa gu mag moo ko wax, danaa ci ñëw. Bi mu ko jébbalee Cheikh Mouhamadul Moustapha, jamono yooyu daara yi ci nekku sëñ Cerno Mbàkke indee ci taarixam ci benn xasiida bu mu woy, nee na booba daara yi mën na 26 daara, di 20 jëwrin ak juróom-benn. Jëwrin ju ne, sëñ Cerno Mbàkke moom yi dafa def ak xasiida goo nga xam ne mi ngi ko tuddee asmaul abraarul mutaalliqiina al mutarabbiyiina ala yaday cheikhina Muhammadil Mustafa awlu xalifatul xadimi rasul. Maam sëñ Cerno Mbàkke nag, ku ko xamul, doomi sëñ Mor Soxna la. Sëñ Mor Soxna mooy taaw Maam Mor Jaara. Maam Mor Jaara moo ku baax kii ci Ahmadul Xadim ñoo bokk lépp, ñoo bokk ñaari waajur yi, Cheikh Soxna Jaara ak Maam Mor Anta Sali. Maam Mor Jaara mooy magi mag. Ab taawam sëñ Mor Soxna mooy waajuru sëñ Cerno Mbàkke moomu ak sëñ Sidi Mbàkke rakam. Yaakaar naa ni baloo mi ñu bari ñu dëkk Taïf xam nañ leen. Ñooñu nag, soxna Maam Mor Soxna da leen a jëloon jox leen sëñ Modou Moustapha. Sëñ Modou Moustapha yar leen, tërbiye leen. Sëñ Cerno Mbàkke moom mi ma lay wax bokk na ci ñeeroon daara yi tërbiya, daara yi tërbiya. Ci la defee xasiida googi nag, tagg ci mboolem, way ci mboolem ñi nga xam ne ñoo jaaroon ci daara yi sëñ Modou Moustapha, wala dara tollu jamono yooyu 349. Ndax sëñ bi bi mu ko wayee, daara ju nekk day dugg daara ja, wax ña fa ne, mu noppi def li mu daara ja. Bi ñu ko tataalee lépp dafa nekk 349 ci ay donga boobu dongoy tarbiya yóbbu ay jàng ak tarbiya. Sëñ Thierno Mbacke moom mii bi muy way ba agsi ci sëñ daam mii ak ñam bokkaloon daara bokkam ya, muy sëñ Abdul Wadud ak sëñ Cheikh Maram, te sëñ Modou Moustapha woowoon sëñ Mbay Longoor. Sëñ Mbay Longoor mooy wayjur sëñ Moustapha Mbay Longoor mi nga xam ne moo yore barabu sëñ Modou Moustapha, doon kenn ci ilimaani Daaru Xuddoos. Mooy wayjuru sëñ Bolle Mbay mi nga xam ne mooy jàng xasaayid. Mooy wayjuru sëñ Mbay Longoor Nuur Maktabatu Nuur wala bu Ahbaabul Moustapha, xam ngeen ko. Kooku sëñ Mbay Longoor moom mooy seen wayjur. Sëñ Mbay Longoor moom sëñ Modou Moussa woon ne ko dama lay dénk ñii ndax ay doomi kilifa lañ, te bëgg naa ñu jàngal leen, tarbiyee leen, te bëgg naa it ñu dawal yërmande ci ñoom. Sëñ Mbay Longoor yor leen ci guy fukki sir, di leen jàngal, di leen tarbiya. Bi nga xamee ne sëñ Cerno Mbakke mi ngi taalifal téere boobu nga xam ne moo tudd asmaul mutaallixiina al mutarabbiyiina ala yadday seyxina Muhammadinil Mustafa awalul xalifati li xadimi rasul, bi mu koy taalifal ba àgg ci daare sëñ Mbay Longoor jooji, fekk na boobu sëñ Abdul Wudoot ak sëñ Daam Xari ñoo bokk daara. Sëñ Mbay Longoor du seen jëwriñ. Daara jooji mën nañuy tudd Ña nga xam ne ñoo nekkoon ci daara yi ngir barkeeloo ko rek, ndax sëriñ bi dafa wax ne way yii ma waykat, képp koo nga xam ne gis nga ko te ñaan ci moom, sëñ Thierno Mbacke moo ko wax, te ñi ko xamoon dëkk Taïf nee nañu waliyu la. Mu ne way yii ma waykat, góor yàlla yii, képp koo nga xam ne jàng nga way te ñaan ci seen barke, la nga ca ñaan sunu borom dana la ko defal, waaye ku ko wedd ak faaw bu ko ëllëg ñu wël la. Noonu la ko waxee. Bi nga xamee ne mi ngi way way yi ba àgg ci daara yi Sëñ Mbay Longoor, tudd mboolem ñi nga xam ne ñu nekkoon ci daara ji. Bokkoon na ci ñekkoon ci daara ji Sëñ Mbay Longoor mi nga xam ne moo doon jëwriñ ji, ku ñuy wax sëriñ Mor Ndiaye, sëriñ Cheikh Modou Top, sëriñ Sayer Ndiaye, sëriñ Sayer Dia, sëriñ Daam Ndiaye, bokk na sëriñ Daam sunu moom, ak sëriñ Ahmadou Ndiaye Xaggaan, sëriñ Abdoul Wadood, sëriñ Cheikh Maram, sëriñ Daam Xari, sëriñ Cheikh Mbay, sëriñ Makhtar Seck, sëriñ Fallou Dieng, sëriñ Mor Yacine ak sëriñ Ahmadou Ndiaye Ngeeraan. Sëriñ Ahmadou Ndiaye Ngeeraan mooy bàyyi Ahmadou Ndiaye Ngeeraan mi ngeen dégg muy waxtaan ci réseaux sociaux yi. Waa Daaru Xudoos Mouhamadou Ndiaye Ngeeraan lañ ko daa wax. Man xam naa ko baax ndax sëñ Ablaye Xari sama waajur daana ma yónni ci moom, ma di ko fekk Daaru Xudoos, mu dama nett lu bari ci diggante moom ak sunu waajur ba ñu bokkee daara. Sëñ Ahmadou Ndiaye Ngeeraan moomu ñoo moom leen noonu lañ ko tuddee ci daara yi, waaye waa Daaru Xudoos Mouhamadou Ndiaye Ngeeraan lañ ko daa wooye. Mooy waajur suñu Ahmadou Ndiaye Ngeeraan mi nga xam ne mooy waxtaan, ak ku ñuy wax sëñ Ahmadou Fall Nayde ak sëriñ Mor Mbay ak sëriñ Mapaate Mbay. Ñii ñoo nekkoon ci daara yi. Sëñ Mbay Longoor, sëñ Mbay Longoor yoroo leen boppam, di leen tarbiya, di def ci ñoom li nga xam ne moom la sëñ Modou Moussa bëgg ci ñoom. Bi nga xamee nag sëñ Thierno Mbacke mi ngi taalif xasiidam góor gi ma leen waxoon, te booba muy ñaanal ak a tagg góor yàlla yi nga xam ne ñoo nekkoon ci daara sëñ Modou Moussa, mooy ñi ko njëkk a ñi ko mujj a tarbiya, muy aaxirul xarnu la ko tuddee, ñi ko mujj tarbiya toll ci 349. Daara ji dafay dugg, tudd yoruñ daara ja, tudd waa daara ja, ba daara ja jeex, mu jàllaat ci yeneen daara ba 26 daara jeex. Bi mu ñëwee ci daara sëñ Mbay Longoor rek di leen taalifal, dafa wax ne: wal tardaan abdil wadoot yaa waahida jalla anil misaali watrud marida. Wal tardaan abdil wadoot yaa waahida jalla anil misaali watrud marida. Loolu li muy tekki mooy yow buur bu tedd bi, yow nga xam ne kenn nga, amul kenn kuñ lay bokkaale wala kuñ lay dendale, maa ngi lay ñaan nga defal ngërëm Cheikh Abdoul Wadoud mii te dàkkoon ko seytaan. Waaye woowu mu jagleel sëñ Abdou Wadoud, loolu rek lay tekki. Mu teg ci sëñ Cheikh Maram: wax fi li Cheikh yi Maram wa dammiril ida xabla wusulihim ilayna sanada. Yow buur bi, maa ngi lay ñaan nga jéggal Cheikh Maram mii te alagal ko noonu yi nga xam ne alag noonu yi nga xam ne jub si nañ bala ñoo agsi na nga leen alag, yow mi nga xam ne yooyu borom may. Daal cee teg nag: wax fi li daam xëri wa julli bil xiraa wal teg fi nii saral ayni wal firaa. Maa ngi lay ñaan nga jéggal daam xëri mii te nga may nu ak bernde te fegal nu saytaane iblis mi nga xam ne moom la yàlla rëbb, te fegal nu dóor. Damay see jukki ñetti way yii, ñoom ñetti ñi ñoo bokkoon daal sëñ Thierno Mbacke jagle leen way yi. Kon damay firndeel ne rek ne sëñ Modou Moussa tarbiya gi mu ko tarbiya lu wér la, lu am la. Ginnaaw bi sax sëñ Modou Moussa woo na ko ci kër ga mu nekk ci moom, nii ko mbokk bi waxee léegi, jege woon ko lool, daanaka yónni léeg-léeg li ko bokk sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, ndax moom moom sëñ Cheikh ñoo moo 1912 bokk wax nañ ko, moom sëñ Cheikh ñoo maase ci Zahir. Nga xam ne kon am na fu ñu ko jaalee ci yar te am kilifa ko baax. Damaa wax ne sëñ Daam Xari sa wajur day sëñ Modou Moustapha mel ci ahlu Mbàkke noonu la mel ci kër sëñ Massamba bi. Lu ko waral mooy yar ba, nit bu la yaree faw nga jël ab yaram. Sëñ Modou Moustapha ku ne xam ne taxawaayam ginnaaw sëñ Touba. Sëriñ Touba Cheikh Ahmadul Khadim bi mu fi nekkee daa fes dell bët yi, fes dell xol yi, ba bi mu demee daanaka murid yi gisatuñ kenn, jàpp nañ ne sëñ Touba kenn du ko mën a wut. Waaye bi Cheikh Mouhamadou Moustapha toogee ca mat ga ak njàmbaar ga, wóotu sëriñ Touba, taxawu njabootu sëriñ Touba bi, taxawu taalibe yi, taxawu yoon wi, taxawu doomi sëriñ Touba yi, taxawu bokk sëriñ Touba yi, àggale naal yi ba murid yëpp ñuy sëriñ Touba seen xel dal. Boobu taxawaay ku ne xam ne sëñ Modou Moustapha moo ko am.
Dajalewaat mbooloo mi yépp, def leen ci benn buum. Ne ko sëñ Moussa Ka di wax de, noppeeg goreeg tàllal ndeyjoor la moome Saalum ak Kajoor, ku laaj mu jox la lay sa muur te Moussa Ka du xarnu bi. Noonu yi la boolee njabootu Sëriñ Tuubaa gi, yoon wi, murit yi yépp tey leen ci genn buum. Li dund gi gàtt gàtt gàtt, noonu la dund ga barkeel. Yar boobee mu yar sëñ Daam Xari nag, sëñ Daam am na lu mu jël ci moom, ndax ku ne xam ne sëñ Daam bi nga xamee ne way juróomi mi ngi làqu ca daara ja la ko fekk, bu nekkee ci tawel ak sëñ Modou Moussa yebal. Bi muy ñëw ci way juróom booba, xam naa ne ci 32 at, 33 at loolu bokk yi wax nañ ko, ndax sëñ Daam 1912 la, sëñ Massamba mi ngi fi jóge 1945. Sëñ Daam bi muy wuutu way juróom sampagul kër, tur tànk la, ci ko waxambaane rek la toll, waaye jom ak ngor ak fit tax na li fi sëñ Massamba mi bàyyi woon mu rassemblé ko, dajale ko ba tamit ko ci génn ko, te dara warlu ko mooy ni ko bokk yi waxee. Ndax bi sëñ Massamba ñu xam ne ni ñii ay bokkam lañ, ndax boobu ay bàyyam a ngi fi yoo nga xam ne sëñ Massamba lañ toppoon, bokk ak sëñ Massamba yu bàyyi. Mën nañ cee tudd ko mel ne sëñ Mamadou Absa, maam Cheikh Absa ak bokkam yooyee, maam Samba Ngoone Kodde Umi, ñoom ñëpp ay waajur lañ ci moom, te ñoom ñëpp dañoo wël bi topp ci gannaawam jiital ko. Mu dajale leen, teral leen, kenn ku ne mu jox la sa wàccuwaay. Taalibe yi kenn ku ne mu jox la sa wàccuwaay, fekk la fa nga nekk ak loo sore sore, loo roq roq, xamal na la ci njabootu sëñ Massamba Ngoume, te yow rek yaa ma fi indi, yaa ma tax a jóg. Ba dajalewaat njaboot sëñ am Samba mu gépp, takk leen ci génn buum, ñëpp doon wenn say. Rakkam yi booba kenn samp ko ci kër, ndax mu nee naa la moom mi nga xam ne mooy seen mag sampagul kër, kon bon amagul jenn rakk ci samp kër. Mu sampal leen kër, ñi nga xam ne ñoo ci ay góor, ñi ciy jigéen, mu joxe leen ci dem kër. Taxaw taxawaayu bàyyi, taxawaay sëñ Massamba muy taxawaay bu rafet boo nga xam ne wax dëgg Yàlla ak dundam gàtt na, waaye dund gu barkeel la. Mën nañ ne loolu amee na ko taasoo ci barke sëñ Modou Moussa, ndax sëñ Daam ak dundam lépp weesuwul 61 at, 62. Ndax nee naa ne bi may wutu way juróom mi nga am ci 32 at, 33. Way juróom jóg fi 45, mu nekk 74, 74 ak 45 29 wala 28. Boo seetee ak dundam lépp 60 at la ak benn bàyyi 52. Ci la liggéey lii mu liggéey, dajale mbooloo sëñ Massamba mi dem bàyyi ko ferakam ji. Kon kooku taxawaay bu rafet la am ci kër sëñ Massamba mi. Kon loolu ñu xam sëñ Daam te xam kër sëñ Massamba, xam ne sëñ Daam ab taxawaayam benn la kër sëñ Massamba, boole kook nag rakkam yi déggaloon ko lool, rakkam yi boole kook ñu déggaloon ko lool. Su ko defee la ci topp nag mooy kii ñuy waxtaane tey, nga xam ne moom lañ dara jaale bis bi, di taalibe bu mag, di bàyyi ko delloo, amoon cofee lool ci sëriñ Daam, bëggoon ko lool, doyloo ko lool, wóoloo ko lool, doon wut ci moom sëñ Touba, te sëñ Touba rek taxoon mu yaakaar ko, te xam ne bu wutee ci moom sëñ Touba daam sëñ Touba. Sëñ Daam yéene woon ko sëñ Touba, ñu àndoon di liggéey ngir jëmmi Yàlla ak sëñ Touba. Ba tey yii Yàlla def lii mu def. Bàyyi ma Codé moomee, ku ko xam-xam ne dëgg dëgg taalibe la, dëgg dëgg taalibe la. Murit melo yi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa wax ci taalibe, soo ko seetee ci Baye Codé da nga ko gis. Ndax li ci jëkk mooy sëriñ bi dafa wax ne warasu nafsi warasu kul nafin wal maziya ala ittifaaqil xawmi si doxoniya maa taxalluqin bila tasabbubin fa faasu soli soo iraadin lam yartadi. Nee na li nga xam ne mooy njëlbeenu njariñ ci murit di ay mayam, te loolu boroom xam-xam yépp dëppoo ci, mooy yéene ju dëgg, mooy pas-pas bu wér ak aju sëb sëriñ te bañ a dengi dengi, am na mel ci moom te bañ a sikk sàkk. Loolu ku mu xam Baye Codé xam na loolu dal na ko ci diggu sëñ Daam. Sëñ Tuubaa dafa wax ne liy njariñ, liy njëlbeenu njariñ ci murit mooy yéene ju dëgg, te loolu boroom xam-xam yépp dëppoo na ci. Daane wékku ci sëriñam, bañ a dang-dangi, am na mel ci moom, bañ a sikk sàkk. Dang-dangi ni ko alxuraan waxee, musabsabiina bayna saalika laa haulaay wala ilaa haulaay. Boo demee ci alxuraan mu ne ñi nga xam ne dañuy dang-dangi duñ bokkuñu fii, bokkuñu fee, léeg-léeg ñu ne ci jullit léeg-léeg ñu ci yéefar yi. Loolu day am ci taalibi murid yi, léeg-léeg gis murid yooyu tey mën nañoo xëy dooni murid, soo leen gisee naw seen parce que suba ñu bokk ci murid wala mariitu noonu. Waaye moom nag Baye Codé mi ku ko xam xam ne diggam ak sangam boobu sëñ Daam Xari melaw murid la nekk woon ci moom, te loolu yemale ko ci sëñ Daam rek, njaboot sëñ Masamba moom gépp la ko maasale.
Dane nag tàggee bu ne am na jàppal Jóob, ndax moom mbër ka la jàggirul. Ginnaaw ci sëñ Masamba mi la jébbaloo, waaye ci sëñ Daam la xam ne fii la liggéey. Waaye bi sëñ Daam jógee it, nangul na mboolem njaboot sëñ Masamba gi fi nekk, lu tàmbalee ci sëñ Ablaye Xari, sëriñ Mbay, sëñ Ibra, ñoom ñëpp, ndax naa ci sëñ Ibra la wàcce. Ku ci ne nam doon doxanteeg sëñ, nam doon doxlanteeg sëñ Daam Xari, doxlante ko yow. Bokk yi wax nañ ko, bokk na ci njëkk a sos màggalu sëñ Daam Xari gi nga xam ne daañu ko def ci 19 fan ci koor gi, di 20 guddi. Moom bay koddalee ak sama nijaay Cheikh Roqee ak sëriñ Codé Binta, magi Cheikh Mbay Binta, àndoon ko soxna yi, soxna Jóobe Jóob, soxna fa Touba, soxna Fari ak ñeneen ñi leen ci daa jàppale. Ñooñu màggalug Daaru Njaay ñoo njëkk a màggal fii ci Touba 19 fan ci koor gi, di 20 guddi, ñoo ko njëkk a màggal sëñ Daam. Daa ànd doon lool. Bàyyi ma Codé bu ma saa wax ci sëñ Daam day àll ba Seex sëñ Cheikh Roqee da ko daax yow Codé fa nga nekk kenn nekku fa. Kon kooku ku amoon cofee la ci sëriñam. Kon sëñ Tuubaa Cheikh Ahmadul Xadim wala Cheikh Mouhamadul Bachir daf nuy nettali ci Minanul Baaxil Xadim diggante Cheikh Ibra ak sëriñ Tuubaa. Gëstukat buy mën doon boo demee ba gëstoo ci Minanul Baaxil Xadim na nga fekk sëriñ Bachir du ko nettali, nee na Cheikh Ibra moo ko nettali. Moo ne ko Cheikh Mouhamadul Bachir doom kaay ma nettali la keroog ba ma gisee sa way juróom Mbàkke Kajoor di jaayanteeg moom la ma ko wax. Sëñ Bachir du ko déglu, mu ne ko keroog ma demee Mbàkke Kajoor di jaayanteeg sëñ Tuubaa ba fekk ko Mbàkke Kajoor, dama ne ko sëriñ bi may wër, melokaan yi may seet ci moom mi ngi ci yow. Sëriñ boobu nag bu Yàlla dogaloon tey jii ma ñëw jamono fekk moo fi, ñu ne ma ñëw na fi ba dem, waaye lii mooy xabroom. Man sama pas-pas bu dëgg mooy si doxoon ya dina ma may sëriñ boobee la ma waroon sàkku ci moom jëmm ji dinaa ko sàkku ci bi dinaa ko am. Loolu wax sëñ Tuubaa, loolu mooy pas-pas bu dëgg. Mu ne sëriñ Tuubaa bu ma la fekk doon jamono fekk sa xabru bii, li may sàkku ci yow dinaa ko am, ndax sama si doxoon ya dina ma ko may. Sëñ Tuubaa Seex Xaadim tontu ko ne ko man de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom laay jeex, moom laay xeeñtu ab jeexitalam, may de su ma ñëwoon jamono fekkuma fa dara yonent bi ci jeexital, fekkuma fi taabiin yi, fekkuma fi taabiin taabiin yi, fekkuma fi salafu saalihiin yi, fekkuma fa benn màndarga bu ñu mënee woon lii ci yonent bi la jógee. Waaye rek dana ma doy ñu ne ma suuf sii nga taxaw day ci la yonent bi daa dox, asamaan sii la tiim de mu daa tiim yonent bi, mu wóor ne may li ma yaa sàkk ci yonent bi dana ko am. Déggal ñooñu ñaan seen pas-pas, kenn ku ne fa sa pas-pas toll. Cheikh rek ne ko kon gis na ko tey jébul naa jëfandikal bàyyi tere. Sëñ Tuubaa ne ko nangul naa la ko jëfandikoo bàyyi tere, waaye nag adduma tax to adduna de man taxumaa jóg. Ne la wóor ne adduna mbaar mu la karaw sax bu ko ci yaakaar, lu lay looy ci am daal lu lay dab lay doon, waaye fagul kenn adduna. Waaye sëñ Tuubaa nag moo barkeel yëpp, mbiram moo barkeel ba nga xam ne Sëriñ Tuubaa mbiram moo barkeel ba nga xam ne li Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdoul Ahad waxoon li Sëriñ Tuubaa bi muy liggéeyal borom fa mu doon ñaane kenn fekku ko ba naan amin, waaye ñaan ngoom doon ñaan borom ndab lam taatanoon ndab laa fees ba wala ñaan ku ne mu ñëw say tànk, mooy xewal gi ngeen gis ci àdduna nga xam ne murid bu nekk la la fekk jàpp nga ne yow sëñ bi yow dong yaa ko ci wala yow rek la sëñ bi defal, waaye sëñ bi la taxoon muy du ndab la ëllëg la jëm. Loolu mooy sëñ Tuubaa àdduna nee na mosu koo tax a xëy, mosu koo tax a gont, mosu koo tax a ñaan. Loolu kon ne ko Cheikh yow ne ko man àdduna taxoon naa ba yëg loolee, parce que li may dëggal li may indi rek li tax ma indi loolu rek mooy diggante murid akub taalib ci jaayante. Ñi ngi may wax ne waxtu wi jege na, waaye dama tënkoon lu am solo loo nga xam ne wax dëgg Yàlla su ma sañoon rek ñu bàyyi ma num tuddi ko, ndax lu am solo la ci diggante taalib ak murid na ko soññ. Sëñ Tuubaa Cheikhul Xadim dafa wax ne ab murid saadix su bëggee jariñ ci sëriñam dafay am pas-pas bu wér ci xolam ne sëriñam bii moo dox diggam ak Yàlla. Su ko defee mu jëfe ndigalu sëriñ bi di bàyyi ay teram, te am yàqiin bu leer ne ko sëriñam bii du ko digal mukk lu ko Yàlla digalu, du ko tere mukk lu ko Yàlla terew. Nee na murid boo nga xam ne sa pas-pas nii la demee nii ma wax, faw nga làqu njariñul àddina ak àllaaxira. Waaye teg ci nag ne sëriñ see ko moom, Képp kuy digle mbaa ngay tere, war nga koo teg ci ndigal Yàlla ay ndigal yonante bi, te bañ koo teg sa bakkan wala sa bànneex. Ne bépp kilifa boo nga xam ne yaa ngi digle teg ko sa bakkan ak sa bànneex, sànq ko sànq sànq ko ña la topp. Daan ne waaye nag képp kilifa bu ngeen gis mu teg tànkam ci siraatal mustaqim, teg ko ci farata ak sunna, teg ko ci roy yonante bi, teg ko ci roy Sëriñ Tuubaa, mosu leen gis lenn ci moom luy gàkkal diine, looy taarub diine, kooku topp ko war na. Te wax dëgg Yàlla, ku ko xam, ku xam xam ne suñu kilifa yii nga xam ne mooy kilifa yaa kër Sëriñ Daaru Asan, ci loolu lañ nekk. Kon nag li may daaneel rek, ndax li ma tënkoon bare na, ndax ne ni waxtu wi jot na, waaye li may daaneel daal bëgg ñu xam ko ne murit ci pas-pas lay jariñoo ci sëriñ. Yaa xam ku sant Njaay mooy sab sëriñ, yaa xam ku sant Jóob mooy sab sëriñ, yaa xam ku sant Mbàkke wala Buso, la ca am solo mooy pas-pas bi nekk ci yow. Noo amee pas-pas, noo gëmee sab sëriñ, noo jàppee sab sëriñ, noo ko doxal digg Sëriñ Tuubaa, noonu nga ca jariñoo. Kon nag Yàlla nanu Yàlla defal ñu doon dëgg dëgg borom pas-pas, doon ay murit yoo nga xam ne murit saarix lañ doon, te Yàlla mosul na ci waru, mosul na ci naafiq, te nu noonu mbooloo mu tege ci yoon, nekk ci gannaaw suñu kilifa yi, di leen yaakaar guddeeg ba ci déglu seen digal. Sëriñ bi nee na mi ngi sant ñëpp, mi ngi gërëm ñëpp, mi ngi ñaanal ñëpp. Wax na ne dafa am sunu mbokkum taalibe mu wàññi ko fii bu yàggul, di soxna Asta Sey, soxna Asta Sey Njaay, di doomi bàyyi Baara Fit Bint ak soxna Jaara moom, di soxna Daam Benn. Nee na mbooloo mi bala ñoo tasaare na ko kenn ku ne defal ñaan, nu ñaanal ko sunu borom dolli ko njëggal, déggal ko yërmande. Waaye noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Dañuy ñibbi sori. Kon wa axiru daawaana ani alhamdulillahi rabbil alamina, wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu.
Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye, gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.